Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi ziar ñëpp, di yeesalaat suñu cofeel ci suñu sang sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax la tax ñu koy saxal di ko wax mooy suñ boroom dafa julli ci moom, ay malaayikaam julli ci moom, ñu nit julli ci moom di farata ci ñun. Ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu rek war na tax ñépp xam ni sayyiduna Muhammad du moroom, kooku sang la. Ab sang nag, lépp lu waay di yëkkati jëme ko ci moom, sang bu tol noonu, sa bopp ngay sànk rek. Waaye moom suñ boroom moo ko tànn ni ko wa innaka la ala xuluqin azim, ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon kooku jarul sax coow li di bari. Boobu ba léegi gaa yi ngi def vidéo, man boo gisee def moon vidéo, damaa xam ni Sayyiduna Muhammad ku daw song ko suñ boroom nga attaqué, ku daw song ko da nga replier, da nga reculer, te di nga ko rëccu parce que da nga xam ni suñ boroom nga attaqué. Kooku du moroomu kenn. Kooku nee naa la askan yi di ñëw, yi fi jaaroon, yiy mujj a ñëw ak yi nga xam ni yépp jaar nañ fi, moo leen gën te kenn dootu ko gën ci àdduna ak fa ñu jëm ak fépp. Moo tax Sëñ Tuubaa ni ko laa xalqa mislahu, kenn dootu bind ku mel ni Sayyidina Muhammad. Suñ boroom dootu ko bind mukk ci àdduna. Kooku benn la fi te dootul am ba abadan. Sëñ Bàmba ni ko ahmaduna rahmatuna amiduna ni'matuna mahmuduna faraxtuna wal jodi musli diyami. Ñu ne ko ndax foofu nga yem? Mu ni ko antal karim anal xadimu dahran udimu fii kasanaa yi. Ni ko huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al habibu wal imaamu wa dalil baraahul bari min xayri jamal wa saana hudur an xayri kamal. Maam Alaaji Maalik ñëw jaar foofa, maam Bu Kunta, maam Limaamu, ñooñu ñëpp kenn ku ci wax ci Seydina Muhammad rek nga xam ni kii sang la. Kon képp kuy yëkkati kàddu gu ñaaw jëme ko ci moom, ca sa bopp nga ko jëme. Kooku suñ boroom moo ko setal, kenn mënatu koo tilim. Suñ boroom moo ko taal, kenn mënatu koo fay. Suñ boroom moo ko yëkkati, kenn mënatu koo wàccee. Kon jarul coow li di bari. Képp kuy jël sa kàddu jëme ko ci Seydina Muhammad, waaw, kooku da ngeen koy wax ni ko suñ boroom nga attaqué. Jarul sax di coow. Duma ko saaga, duma ko wax lenn, dama koy wax rek ni ko ci kàttanu Yàlla, képp ku jaw dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga toog te sa toog du jot. Mbokk yi nag, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax dañuy ay jullit, gëm Yàlla, gëm Seydina Muhammad, doon ay taalibe Cheikh Ahmadou Bamba. Kon bu ñu jógee wax ci lu ku mel ne yonent bi, buñ ci yëkkatiwul kàddu, day mel ne que kon loola day des ci suñu xol daal. Moo tax faaw ñu génn wax. Waaye ñu ngi yeesalaat suñu bëgg ci Sayyiduna Muhammad, ñu ngi yeesalaat suñu cofeel ci Sayyiduna Muhammad, ñu ngi yeesalaat ci ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kooku moo gën ñëpp, baayam moo gën baay ñi baay yëpp, ndayam a gën ndey yëpp, askanam sax, xeetu Seydina Muhammad sax ñoo gën ñëpp. Te loolu Yàllaa ko def, kenn mënu ci dara. Ku mu metti, ku mu metti nga taal gaas toog ci. Jërë ngeen jëf.